اكتب لمن أحد وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. اكتب لمن أخذ وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. اكتب لمن أخذ وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. يا ربي اجعل المريدين معا في حسنك الحصين والشمل اجمعا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fattaahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki lifta wahab li warsuqni kunil ana dayqi azil ajilan bil bishri ma amalin hatta qimani din laha karam yasir jo'i tuuba waxmini waqini adal wara wa tudbi samaskana kasama wal aradi wal hawa bila musharikin li rud mushkana ajib wa sallam min hasani Muhammadin tawli faham la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi siyaar ñëpp, di siyaare jullit ñi, di leen tatagal, di leen ñaanal ci weer wu tedd wi ñu génn, di ñaan Yàlla mu defal ñu weer yi yëpp nag secret wala jaxaltal fitra fawqa sawmi, Yàlla ñu ko sunu borom sarax. Di ci xam naa di beral am nuyoo waa alxadim yi, di jiital sëñ Mamour Touré, sëñ Barke boobu mbégare nga xam ne moo yor caméra bi ak ñi koy saytu ñëpp rek. Xam naa ko ci kon daa mel ne kon anniversaire wérdu wi kon ñëw na, ñu ngi ci Shawal, ñu ngi ci aw koriñ nga xam ne juróomi fan ci Shawal ci la jëkk wàcc ca gànnaar nga xam ne xafiif ba moo fa ci wàccoon. Wérdu wi di lu am solo loo xam ne ab suufiyanke mënta ñàkk a jëfandikoo wérd. Salaay salaam sax daana wax ay oraat yu bari yoo xam ne jumbut, nga xam ne lu mel ne subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi asim ko wax 100 yoon ci bés, kenn du def jëf ju ko gën lu may daa wax lu ko ëpp ci misaal yu mel noonu. Nga xamante ne awraad yi moom salaay salaam daana ko beral yenn saxaaba yi nag, maa ñi ko jege, ku mel ne Seydina Aliyu karamallahu wajhahu, nga xamante ne daan leen jox ay awraad. Kon wérd moom mooy dundal xol. Suufiyanke yi nag ñoom dañ caa gën a, dañoo gën a fës ci ñu yittewoo werd, ndax loolu mooy tibbul xulub. Maanaam ñoom ci xol yi lii la ñuy bëgg a laabal, te li koy taskiya mooy sikkar. Alxuraan digal nañu ko, nee na ñuy sikkar lu baree bari. Sëñ Tuubaa ca Masaalik wutal ko bunt boo xamante ne sikkar rek la ciy wax, ba ne fa kul man sa'alani fali jawaab qabla wala tujaadilu qabla kitaab. Maanaam nga xam ne wala dikrullaahi akbar ja lay wax ne sikkar tur Yàlla moo gën a na màgg. Sëñ Tuubaa wax na it nag ab képp kuy sóobu ci Yàlla, ab saalik, li nga xamante ne mooy njëriñam wala muy ak dundam, mooy dundal ruwaam, mooy zikrullaahi taala, di tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag kenn ko tuddee nag ni nga xamante ne gis ko fenn rek di ko werd, waaye danga ciy am isna xaas. Isna bi baax na. Sëñ Tuubaa nee na mu jaradu ibaadata lay doon, yoo xam ne su borom di digal na ko jaam ñi, waaye bu ci bëggee ay leer ak i secret da nga koy tuñante ak góor ñi. Moo taxoon suufiyanke yi ñoom La leen Yàlla baaxee ci ay awraat ñu di koy jox ku leen nangul ci jullit ñi. Werd wi nga xam ne kon ñetti wirgo la, ñetti façon, nga xam ne benn bi boroom xam-xam yi classé musannifoon yi ñoo ko classé, tudde bi alxafiif, bi alkaamil, bi alxaatim, wala sax am ñu ko tudde neen. Waaye leeraloon naa lool ne nag ne tur yooyu seen salaam si waxu ko, jógewul ci Yàlla, yonent bi déedéet, si waxu ko. Ñoom musannifoon yi ni nga xam ne dañu tasnife naan lislaam ñu naan fiq, liimaan ñu naan tawxiid, lesaan ñu naan tasawuf, loolu sa salaam waxu ko. Waaye musannifoon yi ñoo classé noonu xam-xam yi. Nga xam ne kon ndax xafif ne xafif jombul nit yaakaar ne ci baatu arab bi kon daa woyof, fekk ne déedéet. Ñu ne kaamil, ñu ne kon mën naa am kon xanaa kon daa mat, wala akmal ñaan dafa gën a mat. Yooyu yëpp kon moom nekkul loo xamante ne jóge na ci sëñ bi. Am na lu am solo loo xam ne foofu xafif bi tur wi nga xam ne moom la ko Sëñ Tuubaa joxoon mooy alxisbu rafi allazi min an niiraane xirsun mani wali duxulil jannati a'zamu shafi. Loolu la ko tudde woon. Xam naa loolu nag xisbu la, xisbu nag doo mel ne wuute nag werd. Bu ñëwee ba ci xaatim bi moom tudde ko haada huwa wirdul xaatimu almaaxuusu min Allahi bi rasulil xaatim. Kon foofu moom dafa préciser ne foofu werd la, yéen nag moom dafa wax ne xisbu la. Waaw, loolu nag xam naa jombut, xam naa du sax ma taxaw. Waaye xaatim bi daal kon ñoo xam ne xaatim bi moom mi ngi wàcce njaarim. Xaatim bi mi ngi wàcce moom njaarim, nga xam ne moom jombul ama jëm si sin lay doon, nga xamante ne at mi nga xam ne Sëñ Tuubaa mat na la mu doon muy amul jiwaar. Kon werd wi lu am solo la mu mënta ñàkk. Sëñ Tuubaa ne woon na kat mi ngi ko jëlee ci Yonent bi alayhi salaam, mu jëlee ko ci borom bi tabaaraka wa taala. Mu ne na moom nag jëfandikoo na ko digal képp ko aju ci moom mu jëfandikoo ko muddata muksihim, mu xam góor la jigéen, muddata muksihim wa muksihin na fi dunya, góor ak jigéen, fekk ñi ngi ci kaw suuf nañ koy jëfandikoo te bañ caa wàññi dara, nañ ko defee noonu rek mu sax dàkk di wéy. Kon werd wi kon moom mënut a ñàkk ci am murit moom. Am na ab laaj nag bu ci laaj mooy na ndax sart la wala lan, sartu sixa la wala sartu kamaal. Sartu kamaal lay doon man ci ni ma ko jàppee, maanaam mooy loo xam ne bu amee day gën a gën, waaye boo ko defutoon it mën naa am du yàq dara ci ne ab murit nga. Lu ko waral mooy mag ña ñu bari ci mag ñi amuñu woon wérd wi, wala koy amit yaa koy wutal sa bopp, yaa koy cooba bareewu. Sama baay man mii suñu bakk Madina, ndeyamam la soxna Aminta Lo ko laajoon baayam ngir bëggoon mu jàppale ko. Sama baay dem ci moom, ba mu ca demee ab diir sëñ bi joxu ko maaxuus. Sama baay coobare wu dem ci sëñ Mat Lamin Jóob Dagana yu laaj ko ko, sëñ Mat Lamin Jóob ne ko demal ci sëriñ laaj ci ndigal, maanaam demal ci Cheikh Murabbi bi laaj ko ci ndigal. Mu dem, sëñ bi ne ko baax na, mu dem sëñ Mat Lamin Jóob jox ko ko. Boobu Cheikh Murabbi la, waaye du waxuma Cheikhu aada, suñu aada, waaye sëriñu Cheikhu tarbiya, Cheikhu tarbiya, ndax traitement bi bu ci dara bëggee dugg faaw dañ ci dëppoo moom balaa traitement maye jaxasoo. Waaw, loolu it lu am solo la ñu xàmmee cheikhu tarbiya ak cheikhu boo xam ne aada rek la. Fii laa fekkoon sama baay mu ne fi, kon maa ngi fi, loolu moom aada da rek la, waaye du cheikhu tarbiya, du cheikhu fii urfil as-suufil kiram. Waaw, nañ ko xamee ñoom du loolu.
Lu may nekk sëriñ booba kat daa doon cheikhu tarbiya boo xam ne daa wuutu sa baay ca lépp ci yow ci wàllu ruu. Waaw, kon moom loolu kon lu am solo la. Xam naa tomb bi nga xam ne bu am solo la moom it ci biir werd wi mooy xaddiyatu salaatul faatihi. Faatihi am na ba tey murid yoo xam ne xamuñu ne salaatul faatihi ñoo ko moom, ñoo ko moom. Waaw, validation bu mujj bi ci ñoom la ne salaa salaama walid na ko Cheikh Mouhamadul Kurdi nga xam ne moo jiitu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, joxoon na ko mu nekk ab secret xaddasallahu sirra. Ginnaaw ba Cheikh Ahmad Tidiane Chérif salaa salaama jox ko, nga xamante ne léegi ci buntam la ñuy jaar ngir mën a jariñu ñu ci salaatul faatiha xaddasallahu sirra. Ñu dox ba ci sun jamono yi noonu salaay salaama jox ko Cheikh Ahmadul Xadim. Léegi ku bëgg lu gaaw ci salaatul faatihi ci buntub Cheikh Ahmadul Xadim ci nga koy jaare. Kon noonu, kon nuñ salaatul faatihi kon noonu ñoo ko mu jéegoon. Xaw ma ba xam ne keneen dina ñëwaat doom déet, salaay salaam joxaat ko ko, waaye nuñ mënuñ moom bunt bi noonu ñoo ci ne kon fi ñu toll nii ñoo ci ne. Cheikhna Xadim mooy bëkk néegu bunt ba. Salaatul faatihi kon di lu am solo lool, ndax moo tax ku ñëw ci kàngam yi ñu mel ne Cheikh Ahmadul Kurdi ak Cheikh Ahmad Tidiane Sy, Cheikhna Xadim qaddasallahu sirrahum, ku dikk suñu borom salaay salaam rafaatale la ko, joxaat la ko. Nga xamante ne kon loolu kon day mel ne kon ci salawaat yi gën a tedd ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Lu mel ne salaatul ibrahima yi moom sax na ci sunna, waaye bii nag moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko di joxe, di ko joxewaat, di ko joxewaat. Loolu kon nu ngi ko yittee la, tax na kon mu di ko yeesal. Kon salaatul faatihi kon bépp jullit, ndax am na lu ma fàtte woon tuuti, mooy werdu wi maaxuus du werdu murit. Loolu njuumte la de, werdu jullit yi la. Waaye dafa wax ne Yàlla moo ko jox ne ko mu jox ko jullit ñi, ku nangu rek ci jullit ñi. Ab syrien la ko jëkk a jox, dëkk Xalab, joxaat ko ab Mauritanien. Loolu kon moom amut ne murit la, tiyaan la, ku soxla rek ñu jox la ko. Nga xamante ne te nekkoon képp koo xam ne da ngay jëfandikoo saatul faatixi bëgg lu gaaw, jaare ko ci Sëñ Tuubaa, nekk sax ab tiyaan, nekkal xaadir, nekkal loo mën doon, waaye da nga bëgg lu gaaw, connexion bi gën a fees, nga jaare ko ci silsila Cheikhuna Xadim. Tiyaan bi su ko neexee jaare ko ci silsila Cheikh Ahmad Tiyaan Asrif, lépp benn la, waaye nag daa am lu baax ak lu gën ak lu gën a gën. Ko kon day mel ne kon jamono Cheikh Ahmad Tiyaan Sërif kooku jëloon silsila ba Cheikh Ahmadou Kurdi baax na de, waaye li gën booba mooy Cheikh Ahmad Tiyaan Sërif booba nga jëlee ko ci moom. Jamono ji day mel ne kon li gën a gën mooy nga jëlee ko ci silsila Cheikhuna Ahmadul Xadim. Lu am solo la. Misaal tey, misaal rek, saatul faatixa rek 72 ko koy def ginnaaw gee ab diir rek, jombul 40 fan nga di ko def 40 fan ginnaaw gee, mën naa am danga ci xam dara, da nga xam ci njëriñul salaatul faatihi dara, te nga tëbboo ko nag ci Cheikhuna Ahmadul Xadim. Loolu kon moom it ak ndiwén na lay doon ci jul ñëpp. Kon salaatul faatihi mi ko ñu dikkaat ci werduwaat werdu wi. Xam naa fiqul werdu wi bu dee ci omda beral naa ko ab bunt spécial boo xamante ne Fiqhul wird laa ko tënkee. Xam naa Yàlla mën naa dogal ma mool ko, ma joxati ko ci téer ci Omda, mool ko. Waaye loolu lu matoon a def la. Nga xam ne tey jombut buñ gisoon ku mën a coobare wu mool ko noonu, mool fiq wird boobu ci jógee ci Omda dana am solo lool. Ndax ñu bind ko ci wolof ak arab bi mu ne, bind ko ci français, mool ko muy yetti téere yu bokkut. Kon suñ ko defee kon dana baax lool, ndax nit ñi gën a xam li ñuy def lu mu wundu. Fekk mooy digg dara. Waaw, loolu it ko ci kon, ndax liñ naan wirdu murit ñu koy wax, kon ñoom daa mel ne woon xamuñu fiq bi, waaye du wirdu murit, wirdu jullit nit ñëpp la. Baatu murit boobu Sëriñ Tuubaa xamu ko moom. Te saa bu waxee murit rek mu ngi ci jublu concept bi ca école bu ñuy wax Baxdaad, madrasatu Baxdaad Suufiya. Murit mooy volontaire. Waaye Sëriñ Tuubaa dëgg-dëgg li mu xam mooy al muminul muslimul muhsin. Kooku la xam, kookaay ay namakaanu rek, ñooñu ñooy ñi ànd ak moom ci liggéey bi. Kon werd wi kon ci xaatim bi de xam naa lu mata fonk la, gàtt na ay waxtoom it, jàppandi na, mooy tusbaar ak timis. Muxtaar mi tàmbale tusbaar ba takkusaan, takkusaan ba timis di daruri yi. Daruri yi mooy bu jeexee da nga koy fay, waaye dootoo yéene joxe. Timis ba gee muxtaar, gee ba fajar daruri yi. Loolu di lu am solo. Maanaam nga xam ne ci xaatim boobu soo amoon soxla, mën ngaa jàpp julli say rakka wala jàpp rek werd ko, daal di ñaan. Soo amoon doom ju tàngat, yaramam tàngat, nga jàng ko, ëf ko ko ci saasa, loola la daal di teggi ko. Nga xam ne daal lu ay njëriñam bari na, loo xam ne moom yu ñu mën a lamb la, daj ko. Ndax werd de maaxuus bi nañu xam ne lu mat a xam la, te lu yomb a xam la, mooy ne kat Yàlla ci magasin ci ni secret ya moo ca tànn werd wi jox ko soppeem bu mag ba muy sallallahu alayhi wasallam, mu jox ko soppeem bu mag ba muy Cheikhna Ahmadul Xadim. Kon loo soxla ci dara ci àdduna alaxira, mën ngaa def werd wi ñaan ko ca. Kon moom werd wi kon moom ab secret la. Foofu am na fi lu am solo loo xam ne léeg-léeg ab dong, ab murit wala ab ami koo xam ne xam-xamam xóotut, mën na caa juum, tey sëgg ci xaside yi wala alxuraan ji di ko jàng ba fàtte maaxuus. Déedéet, alxuraan ji lu mu tedd tedd, xaside yi lu mu tedd tedd, Sëñ Tuubaa moo nu digal yooyu yëpp, waaye bii moom daa wax ne Yàlla ma ko jox, Yàlla ko Yonent bi, ma jëfandikoo ko, digal ko aju ci man mu jëfandikoo ko. Loolu moom amr la, tan fii sii sëñ bi ko digle. Kon moom ku amul ngànt, bala ngaa ittiwoo sa waxtu nga di ko peeseel ci xasida wala alxuraan, dëgg nag war ngaa yittewoo maaxuus bi, xam ne ab dog la ci biir bis bi boo xamante ne du yàq alxuraan ja, du yàq waxtu xasida yi. Loolu it koy kon ndax léeg-léeg nga dégg kuy laytoo di war dara, ko xam ne day wér la latif nangam yi am xaw yi wala nangam ba amul jotu ko wér maaxuus, am koy jàng xasida lim bu bari ba amul jotu maaxuus, am koy jàng alxuraan lim bu bari ba amul jotu maaxuus. Fekk ne yooyu yëpp ay dog rek la yoo xam ne xaj na ci bis bi. Maaxuus it ab dog la boo xam ne xaj na ci bis bi, benn ci ñoom du xatal moroom ja. Kon it maa ngi soññeewaat képp koo xam ne amoo maaxuus nga dem wuti ko. Bu dee sëb sëriñ amu ko, nga dem wuti ko, ndax moom sëñ bi ñu ko digal ne ñu kat suukar am na ci, suukar day digal naa leen ngeen jëfandikoo ko. Suukar si kon buñ ko fekkee ca bitigu sunu sëriñ ba ñu wut ko pagg ko, buñ ko fekkoo di seeti beneen bitigum njaayeen ñu dem pagg ko fa.
Kon moom wérde moom du doy sab sëriñ ne amu ko. Yow nag nga yem ca loola, doy loola la, ndax ndigalu sëñ bu mag bi mooy ndigal ci fu ne. Kon moom werd wi it ki la koy jox na ci am ndigalul jëfe ak joxe. Loolu mooy tax njëriñ li mën a agsi. Sëñ Tuubaa wax na ko ca du samin kooku ak mu ñoo kubra ba kooku moom képp ko la ko jox te amu ci izn xaas mu jaral du rek képp lay doon, waaye ku ci bëggee sekk rek ak leer da nga koy tuyante ak góor ñi. Kon léegi sa sëriñ it na gore, moom it na gore ba buñ ko laajoon ne ko maaxuus, mu ne ah man kat daa mel ne xam naa kon demal ci diw mu jox la ko. Misaal Daarul Muxti am na diw sàngam mu fa jóge woon fekk ma Tuubaa ne ab sëriñam sàngam ma ko laa moom la ko laajoon, sëñ ba ne ko yoruma ko, demal ci diw. Ñuy waxtaan mu ñëw fa nañuy waxtaan mu ne daa bëgg ma jox ko. Nga ne sëñ bi moom yoru ko, yeneen la yor waaye yorut maxuus. Loolu it lu ci am solo la. Ñi jàpp ne it isnaam bi doy na it daa mel ne mooy ab njaayeen bu ubbi woon bitigam ci ab koñ, muy bitig bu yees, mu daal di yëgle ne kat am naa suukar. Am njaayeen xel ma soriwut, mu dikk ne ko jox ma suukar. Mu ne ko ana njëgg? Mu ne ko yaa waxoon ne am nga suukar. Mu ne ko waaw, man kay baaxoon ne am na suukar, waaye nag daa am buntu boo koy jaaree ba ban caa jot. Loolu mooy al iznul xaas. Isnu am mooy bitig bi am na suukar, waaye nag fa nga koy jaaree nag ba jot ca, loolu la ñu tuddee isnu xaas. Loolu moom ci tasawuf lépp la, tasawuf moom lépp la. Maam Cerno nag suñu joxoon na ko ndigal alxuraan ca leetaram yi, wax ko ca, dégg ko ca yu bare bare yoo xam ne bu ko tëgg ba mu ko doon jàng jëkk ndigal li. Loolu moom ku xam dara ci tasawuf xam ko moom. Moom werd bi mëneesu ko jëfandikoo mukk ci jëndi ko ci wala wecc ko jàkkee rek di ko jëfandikoo. Loolu moom du ku xamul dara dara ci tasawuf rek koy wax, moo koy wax, moo koy def. Loolu moom du dara moom. Waaw, kum neex nag ci nga doxee na la neexe, kum neex ci nga jëfe ko ci isnaam bi. Waaw, kum neex loolu moom mbirama, waaye ci fiqhul wird bi moom loolu mu ta nekk. Kon yett yi boo ci am werd bi am nga ko. Am na nag yu xew léegi, dégg nit ko xam ne day am bi jàgg mu ne léegi kat booba nangam da caa bëgg a boole nangam beneen werd wi. Am ñoo xam ne dañuy jël ñetti werd yëpp di ko jëfandikoo. Am nañ ñu ne waaw man de bii laa nekkoon, waaye léegi dama bëgg ñu toxu ci booba dem ci ca beneen. Loola mooy rek ku ci amul isn xaas, ndax isn xaas boo ko ci amee maanaam léegi yow loola benn boo ci yor doy na. Danaa leen di wax mi ngi mel ne ko naan xiraatu qaaluun, xiraatu warsh, xiraatu xabs, yëpp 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 benn la, yëpp alxuraan rek la. Kon njërul di jàllantu ci xiraa bi ak xiraa bële. La ca am solo mooy xiraa saxiixa rek nga am ko. Koy werd wi noonu la. Werdul xaatim bi nag moom bokk na ci tawfeex ji ci am mooy ne mbindum Sëñ Tuubaa mi ngi ci loxoy nit ñi. Waaw, mbindum Sëñ Tuubaa ma xane moom xarfan bi xarf ya ca des da nga dégg sax ca xafif laate Sëñ Lamin Jóob ci allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum ji moom mu naan wóoru ko ba xam sax kat ayat kursi yi mat naam déet. Ma ne ah kon de Sëñ Lamin Jóob kon moom léegi annoncé ne kon xamu ko, wóoru ko ne kon maanaam foofu mat na amatut. Loolu nag dara la, lu am solo la. Sëñ Lamin Jóob gore na foofu lool, gore na. Waaw, ku mel ne moom, ku toll ne moom wax ne kat allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyuum ci xawma ba xam foofu la yem moom daa mat. Kon nañu soxla woon nañ kon mbindum Sëñ Tuubaa ci awraad yi yëpp xarfan bi xarfan, ni ko Sëñ Basiiru waxee ne kat am na ci awraad yi secret ba mi ngi ci benn baat. Waaw, léegi bu dee allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ja daa mat, kon te secret ba nekk ca Nekk ci ayatul kursi yi kon mbaa kon kuy jëfandikoo weddi woowu kon mbaa dañ ci am dara, wala boo ci amee dara mbaa kon du manqué. Moo tax xaatim moom Yàlla dogal na mat na sëkk bi ne ci loxoy dongo yi. Xam naa kilifa yi bu dee ñoom yor nañ wér di ci des, yor nañ ci mbindum Sëñ Tuubaa, bu ñu ko mënoon a baaxee dimbali ñu dana am solo lool. Def ko ci internet bi sax ñëpp gis ko, wala ñu def ko ci, exposé ko ci benn maktaba bu mel ne maktaba Cheikh Khadim bi, moo xam ba ci jumaa ji mag ji, wala maktaba Cheikh Mouhamadul Bachir ba ci Darou Minam, ku dikk mën koo photo, mën koo yóbbu. Loolu it doon na baax lool. Nga xamante ne daal maa ngi li ma bëgg a wax dëgg daal mooy ñu joxaati ruuxul muriidiyya, ñu joxaat ko yitte, mooy secret yi, dox ci wird tigi ba xam dara, dox ci wird tigi ba xam dara. Tabax yu bari yeeg oto yu bari yeeg kër kër ji, alal ji ñu sotti ko, loolu lépp matière rek la, du ruu gi de, du ruu gi de. Damaa dem foofu, foofu laay misaal, xanaa tëjee fa. Damaa dem ca na baax yi ci al Cheikh Sidiya, ànd ko délégation bu jóge Touba. Bañ demee ci guddi gi, ña nga taal seeni lampi kii, lampi xawma kii, courant mu fa. Ci guddi gi ma gis mbooloo mu rang sol seen yére yi, dara yi naar yi rek, dara yi baxa yi rek, woyof woyof lu lool. Bi may ne tëll, bi ne tëll ci ëtt bi, ñoom ñi ngi rang dañu teeru. Ma ne jàkk, ma xool seen kenn ci ñoom ci biir mbooloo ma rang gi, ci digg mbooloo mi, ci misaal. Ma xool ko daal ni gaa yi kee de bokku ci, kee comme doon gaa yi xamuñu ko. Ma ne kee de bokkul ca mbooloo ma. Bañ toogee ba kii, gaa yi ne ma ko kat mooy rakki xalifa bi. Ma ne waaw gaa yi, lan laa ko xàmmee? Du am mbubb, sul moom, sul mbubb mu ñuy xàmmee. Baxa la sol, ñu ñëpp sol baxa bu woyof. Waaye léegi nag luñ ko xàmmee moom, loolu mooy ruuga. Ruu giñ ko xàmmee, nga xam ne ruu gi ne ci moom te newul ci ay moroomam, wala mu ëppe ci moom, wala fi ay moroomam, loola moo ko distingué ak ña ca des. Loolu mooy, loolu yoon wi de, waaye du ay tabax de. Kooka rakki xalifa ba la, ma nga woyoflu. Moo ñu daal lalal napp yi, napp yi buñ dee jëfandikoo, buñ dee añ wala ñuy ndikki, mooy ñëw dañu laal napp yi. Nekk ko ku tedd, ku tedd, koo xam ne boo xamee dara xam ne kii mbër la. Wane wu ko ci dara, ci ak col ak nangam. Këram gu mag gim ne kër gu rëy rëy la, da koo génn, ndekete mi ngi ci biir kër gi, ndekete ab roq la ci jël jox ñu lépp. Ndekete foofay këram ba noppi mu jël ci as roq. Munoo, man nee naa fa ba jóge fa keroog bi ñuy dem laa xam ne ci kër gi la ne. Waaye moo ñu laal nappi ndékki li, añ li, reer ba noppi di ñëw. Bu jëfandikoo ba noppi mu dikk, ah, mbaa kon lépp kii na, mbaa dara manqué wut, nangam nangam, tedd tedd. Loola mooy ruuxul muridiya. Loolu nag laa ragal lool. Yàlla bu mu daw, Yàlla bu ruu gi daw, ndax moom ruu bu xasee daw, ci yaram wax duutu amal njëriñ kenn, te bu yàggee it di ci xam lu may yóbbu ca ñag ba. Kon ruu murid gi laay wax, kon mooy werdul maaxuus, mooy werd. Foofu it nag it ñu xam ne it werd bi képp kat kenn du ci yem. Déedéet, ay awraat Sëñ Tuubaa yoroon na kurusug 1000 per ca Njaaréem, ku ne xam na ne kon werdul maaxuus kese. Sëñ Mbàkke Jaxate moomee ci Njaaréem amoon na ci benn, maanaam Sëñ Tuubaa ne alxuraan mujj na doon sama werd, firi wut ne kat alxuraan ji lay jàng noonu rek. Am na ñoo xam ne ay ab aayab alxuraan mooy seen werd, ci bokk na ci seen awraad yi, ñu di ko werd ay lim am ci isni xaas. Loolu am na, wala yunabbi'uka mislu xabiir. Waaye du ne jël jukki alxuraan bi di ko jàng rek moom la Sëñ Tuubaa doon dappetoo moom képp muy werdam. Waaye ay awraat yu bari la daa def, Kuréelu junni peram gi leeral na ko ak xalawaatam yi. Waaw, yooyu kon moom bu kenn ci waru ci loolu, ndax loolu seytaane ne moo koy naxe nit ñi, moo koy naxe nit ñi, bëgg ñoo dox suñu diggante ak sunu wird wi nga xam ne ku ci jàpp, jàpp nga ca al-urwatul wusqa. Na ko si Musaa Ka waxee ne al-urwatul wusqa du sew, lu mu sew sew du moom du dagg. Kon al-urwatul wusqa dëgg mooy kon al-wirdul maxuus, moo xam ca bi askaalihi as-salaasa, wala sax mën naa am sax jumbul sax ñu dem ba ci yàgg ñu gis sax yeneen askaal yu ëpp salaasa yi, mën naa am ñu mu ëpp ñett yi, mën naa am, ndax am na jumbul li nekk ci dënni gaa yi, buñ ko génnee mën naa am ñu am yeneen silsila yoo xam ne ci Sëñ Tuubaa lay jóge, jóge ci Yonent bi salaam, jóge ci su borom. Kon daal ma ko sa ngoog Salaatul Faatihi, ku ci bëgg am connexion bu gaaw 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 lool jamono jii, jaare ko ci Cheikhuna Ahmadul Xadim qaddasallahu sirra, moo gën a gaaw. Waaye mën nga ko jaare ci keneen, Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, Cheikh Ahmadou Kurdi, foo ko jaare baax na. Waaye la gën a gën a gën mooy nga jaare ko ci Sëñ Tuubaa. Sëñ bi nag waxoon nañu ne ñu kat doyloo lu doy jafe na, waaye yéen li ngeen doyloo doy na. Waxoon ne kat la gën a gën ñëpp duñ ko am, la gën a gën ñëpp duñ ko am. Noonu nag am nañ la gën a gën, mooy Cheikhuna al Xadim ak i bagaasam. Bagaas nag mooy ruuga, waaye du jëmm ji, du matière, du ay tabax ak i oto. Kon ruug murit ga, ay waay, Yàlla nañ ko aar, Yàlla na dund di wéy, Yàlla bu mu dee mukk, Yàlla bu ñu dee noonu it ci jëfandikoo gu ñu koy jëfandikoo ak barkeem ga sax ci noonu, sax ci sunu njaboot ba dina ndey tukki. Yàlla na sunu Borom jàppale Cheikh Mouhamadul Mountakha, aar ko, aar donga yi ñëpp rek, ñi nga xam ne bëgg nañ Sëñ Tuubaa liggéey ba àgg, message ba jàll fu nekk, jéggi frontières yi, bañ a yem ci ak wolofeeku bawal bawale ak sénégalais ak africain yi, waaye na jéggi adduna bi fu ne mu jëm fa. Amoon na mbokk marocain ca ginnaaw rek, ñëw na fi di ab gëstukat, di def thèse doctorat, ñu waxtaan ci xuus ci tasawuf, waxtaan yu xóot maa ngi moom ak ñoom àndaloon, ba sax jox naa ko wirdu maxuus ba mi ngi koy jëfandikoo fi ñu toll, dem na Maroc. Waaye nag lu am solo, ba ñu waxtaanee ba kii nee na ma day wër naa Sénégal, ah, waaye nag dëgg dëgg de li may dégg fii de man déggu ma ko feneen de, li ma jëlee fii jëlee ci ma ko feneen. Mooy kon jombul la ko gaa yi wax, ñu ay saqaafa la ñu wax, nettali na ca kër nangam, bu demee nangam nangam, kaa la koy wax mooy saqaafa bi nga xam ne mën na ko fekk ci téere yi, waaye waxuñu ko tajribal xadimiya as sirfa, tajribal xadimiya al asila, Sëñ Tuubaa expérience am, mystique am, waxuñu ko. Loolu it daa mel ne moom it jàngale woon ko, dana baax ci école yi, université bi nga xam ne ñu ngi koy wax, ay waay, ñu amoon ca di jàngale tasawuf Cheikh Ahmadul Xadim. Su boobaa wird wi ñu koy jàngale, gone yi xam ko, jël ko. Ay gone ngi jógee fu ne, Joal Fadiouth, ñu ngay jógee université Dakar, ñu ngay jógee Sandaga, di ñëw dégg waxtaan yi, di ko jël si. Waaw, lu am solo ba ci sun biir nuñ kilifa yi Mbakke Mbakke da nga doomi diw Mbakke nangam wax ne da koo soxla. Kaa ne kon jombul, kon mën naa am këram nga moom jombul, mën naa am kon maîtriser wuñ kon wird wa, wala boog joxuñ ñu ko paal, buñ ko joxoon yaakaar naa kon moom du génn foofa di ko seeti feneen. Loolu lépp.
اكتب لمن أحد وردي يا كريم، مستعملا به ثوابا لا يريم. اكتب لمن أخذ وردي يا كريم، مستعملا به ثوابا لا يريم. اكتب لمن أخذ وردي يا كريم، مستعملا به ثوابا لا يريم. يا رب اجعل المريدين معا في حصنك الحصين والشمل اجمعا.